Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallam. Asalaamualeykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu tey fii ci Cincinnati, ci biir këru lislaam bi nga xam ni fi lañu toog ci biir jumaa ji, dend ak sunu kilifa Serigne Bachiru Mbakke ak Serigne Mamoun Mbakke ak Cheikh Mourtada Diop mi nga xam ni moom mooy ilimaani jumaa ji. Li nu fi daje tey jii nag di li nga xam ni moo soxal murit yi nga xam ni ak jullit yi nga xam ni ñu ngi ci biir Amérique, muy nu fas yéene waxtaan ci mbooloo mi nga xam ni moom mooy fondation Cheikh Ahmadou Bamba North America, nga xam ni Canada ak état yu bari fii ci biir réew mi ñu ngi ci. Waxtaan it ci li nga xam ni moom moo fi taxaw fi mu ne nii, di soxla soo xam ni ñépp ci ànd, bëgg koo song, bëgg koo daan, muy kër goo xam ni mooy këru Chicago gi nga xam ni ab cëj la, ñu bëgg koo jënd jox ko Serigne Touba, boole ko ci këri lislaam yi. Loolu moo waral jataay bi. Kon du ñu def lu dul jox Serigne Bassirou Mbacké mi kilifa ak jataay bi, mu ubbil nu te ñaanal nu. Su ko defee sëñ Modou Mamoun Mbacké mii nga xam ni it moom moo jiite daayira Touba Cincinnati, ak sëñ Mourtala Diop mii nga xam ni moom mooy imam bi, ak man mi nga xam ni seen dongo laa te Yàlla dogalit may porte parole fondation bi. Ci loolu la ñu bëgg a waxtaan. Kon sëñ Bassirou, bismillah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin.
Amiin.
Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.
Amiin.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waaye nag ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fii ci Cincinnati, ci kër Serigne Touba gi. Mel na waxtaan bi tey di ko yëkkati weesuwul lu may xam ngeen ne amoon na ndaje mu amoon ca gannaaw te Serigne Mamour jiite woon ko fële ca Detroit. Mu mel na nag bokki taalibe yi ak jullit yi yépp amoon nañ ci paste bu mat sëkk, daje fa ñoom ñépp. Xam naa ne jafe woon na, waaye Yàlla dimbali na ñu tënku ci dara, te mooy fondation Xaadimu Rasul bi, Cheikh Ahmadou Bamba bi. Mu mel ne nag Pastef boobee ñu ko tàmbalee woon, dafa mel ne Yàlla dimbale na ci ba lañ ca bëggoon ñu am ko. Mu mel ne nag li ci des mooy action, mooy nag jël mbir mi fas yéene liggéey, te xam ne loolu rek moo nuy jariñ. Mën nañ cee am nag àdduna, am ci àllaaxira, ndax sun maam yi dañ daa bàyyi lépp di fekk sëriñ bi fu mu nekk, ñu di ko fekk, di yenu ay gaal, di ko di dox ba Muritani di ko fekk, di dem ba ca Ceyeen, ca Jolof di ko fekk, ci ay coono yi ak i circonstances yu métte métte métte. Kon nag bu ñu Yàlla mayee nu nekk bi ci réew mi, ëpp leen i moyen foofu, mën a jëf-jëf joo xam ne ji buñ àggut fañ àggoon it, danañ xeeñ seeni tànk bu baax a baax. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp def ci seen Pastef, te xam ne buñ ko defee dañ am àdduna, dañ am àllaxira. Te Sëriñ Touba moom la mu waxoon, tënkoon na ab murid ni muy mel, mooy Touba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Kon loolu rek mooy mbir mi. Kon nag ñu ngi ci woo bokki jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla may nu kattan ak man-man ba liñ bëgg te yéene ko Yàlla may nu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak ci santam, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu ne, rawatina bis bi nga xam ne génn nañ ko ci yàgg, muy weeru, muy bisu gàmmu bi. Di ci ziyaare jullit ñëpp, di leen ci ndokkeel, di ñaan ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba suñu Borom dimbali ñu ban fekke ko waat ko ay déwén déwén, te lépp lu ñu ci def suñu Borom nangul ñu ko, fulal ñu ko, làqal ñu ko fu yàq nekkul. Ñun nag taalibe yi nga xam ni dañoo nekk fii ci Touba Cincinnati, suñu Borom dañoo dimbalee li nga xam ni aaya bi nga xam ni daf ko wax, wax ni: "Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu." Suñu Borom mel na ni dimbalee na ñun ba nga xam ni loolu ñu ngi ciy jéem a tënku. Looloo tax loolu jéem a tënku googu moo ñu dimbali ba nga xam ni lépp loo xam ni mel na ni song nañ ko fii, muy fii ci Touba Cincinnati, suñu Borom jàppale nañu. Ndax ñun jullit yi fi ne yépp, muy murit yi, muy xaadir yi, muy tiijaan yi, muy laayeen yi, ñépp dañoo maaseendoo nekk benn, tënku ci buum yàlla boobu. Loolu nag dimbali nañu ba nga xam ni lépp loo xam ni song nañ ko fi, loola dana daal di jàppandi. Waaw, loolu nag ñi ngi ci soññi mbokki jullit yi ne ci Amérique yépp, rawatina ñi nekk bitim réew, waaw, muy biti Amérique, muy Canada, muy feneen. Xam ni jullit yi nekk benn, àndandoo, loolu moo mën a tax li ñu bëgg ñu man ko. Tuumaal gi ñuy tuumaal islaam it ak yu ñaaw yi nga xam ne dañ koy teg ci deru islaam, ñun ñii ñoo ko mën a dindi, rawatina nag ñun ñii nga xam ni nag ñooy waa kër Cheikhul Khadim. Waaw, kon nag maa ngi soññ sama bopp, di soññ sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi ne. Lii mel na ni njëkkante la, ndax liggéeyal Yàlla yombul, waaye nag fa mu gën a jafee day mel ni moo gën te moo ëpp tuyaaba, rawatina liggéey boo xamante ni nii suñu Borom jaarale na ko ci ki nga xam ne mooy suñu kilifa di Cheikh Mamour, bu mu law jaar ci jullit ñëpp, jaar ci mbokki taalibe yëpp, te ñëpp xam li ko tax a jóg, muy rek dooleel islaam, may kàttan islaam, bàyyi fi loo xamante ni buñ demoon bu jóge feet, loola dana fi nekk, continuer fi, du fi dox, mu mel ni sadaxatu jaariya. Loolu jullit bu ne war nañu ci sax di la ci soññi, sa alal da ci dara waru koo fekk, rawatina ñun ñi nga xam ne dañoo jébbalu, wax ni aslamtu nafsi, dañoo joxe suñu bopp. Nit ki nag bu joxee boppam, moomatul alalam, moomatul jëmmam, moomatul lenn ci moom. Loolu nag li koy firndeel mooy lii nga xam ni bëgg nañ koo def, muy jënd barab boo xam ni ab cooj la woon, ñeneen doon fa jaamu leneen. Ñun ñu ñëw jënd ko, mu mel ni Serigne Touba la, barab yi nga xam ne islaam moomoon na ko ci jamono bu yàgg ba mel ni mu rëccoon leen, mel na ni moom loolu suñu Borom moom la dimbalee mu koy récupérer waat, di ko jëlaat. Kon nag ñun taalibe yi, kenn ku ne war nga cee bay sa waar ba def ci loo man ak loo mënul. Ñi ngi ciy woo nag jullit ñëpp, sunu mbokki tijaan yi, xaadir yi, laayeen yi, ñun dañoo nekk benn. Ndax jàkka jii ñu toog sax, imaam bi mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada Diop mii, waaye ki topp ci moom di naayib bi, imaam Malick Ndiir lañu koy wax, muy taalibe suñu Alxaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Kon nag loolu xamal nañ ni war na leen a xamal ni ñun ñi ne fii waa Touba Cincinnati boole nañ suñu bopp nekk benn, ndax loolu rek mooy li nga xam ni moo am njariñ, moo am solo. Kon boog maa ngi ciy soññi mbokki taalibe yépp, di ci soññi sama bopp, jiital ko ci, na ci ñëpp def seenu ñaq, bàyyiwuñu kenn nag, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Kon boog liggéey bi mi ngi nii, liggéey bi Yàlla la. Kon boog ñun ñëpp nañ ci tàbbi, liñ ci war a def lépp ñu def ko. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balu àq, di wax ci fii ci Cincinnati, ci mbooloo mi fi nekk ci ay jullit, te jëmale ko ci képp koo xamee ne ab jullit nga te lu baax ñor la, ab woote boo xamee ne Ni ñu koy waxee rek toujours, ni ko suñu kilifa yi jiitu waxee, woote la boo xamee ne day jaar ci kum jaar ci yow rek nga war koo siiwal, di ko siiwal, waaye jëkkut tey. Woote sunu borom la boo xamee ne, ni ma koy waxee toujours, na mu ko joxe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko diglee, la ci sunu borom digle woon ci pay, noona ba tey la koy fayee. Ba mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam, jaar ci borom xam-xam baa ci suñ kilifa gu tedd gi si Ahmadou Bamba ak kilifa yam bokkal réew ma, Alaaji Maale ak ñu mel kilifa yu mel ne ñooña, lañ ca war a def muy digle ko ak yaatal ko ak jàppandil ko ci nun, defee nañ ko ni ba alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi si ci suñ kilifa gii fi tey nekk tey jii muy xalifa général des mourides, sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Mu jox ko doomam ji mu indi ko fi muy sëñ Maamoor Mbàkke, dina ko jottali. Dama ne nun dañ ñoo bëggal lu baax rek. Doon naa ko wax barki démb, koo xam ne lim lay dimbalee moom ma nga ca, su toogoon këram tëju itam moom lam war a xam xam na ko, lam war a def ma nga ca, xam na ko, ma ngi koy def. Kooku bu la indilee ne la nañ def, daf laa bëgg dimbale. Woote bii nag ñuy woote, nit ki boo koy woo ci dara, faw itam nga leeral ko ca la ca nekk. Ndax woote bi woote sunu borom la, Yàlla moo digle, moo ko digle, dige ca. Ndax moom naan: yaa ayyuha allazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun laa bay'un fiihi wala xulla wala shafaa. Loola yàgg na lool, ak ci Alxuraan la nekk. Dépassé ci yoonu Yàlla nag, damaa yaakaar ne benn jiituwu ci defar néegu sunu borom. Kon nag képp koo xamee ne ab jullit nga, kon ab wootee nga boo xamee ne war na laa soxal lool, war na laa soxal lool, ndax doo bàyyi, doo tëdd ci biti, da nga defar sa kër, defar sa néeg, say gan sax da nga leen di wutali néeg. Kon buñ ne néegu sunu borom la ñuy wut, la ñuy jënd, loola war nga caa sawar, war nga caa kontaan, war nga caa jëkkante def ko. Yow mi taalibe nag, yow da nga am ñaari bénéfice, ndax da ngay def ndigal sunu borom ak ndigal Sëriñ Tuubaa. Kon nag bo na nga xam ne itam boo ko gàntalee, Yàlla tere itam, gàntal nga ñaari ndigal, ndax Yàlla moo la ko digal, yonent bi andi la ko, Sëriñ Tuubaa ñëw jottaliwaat la ko. Boo ko defee am nga pay sunu borom ak pay sa kilifa. Ni lan mooy def ndigal sunu borom, lan la sunu borom digle, dige ci ki ko def, ki ko def. Bu dee da nga bëgg li ngay joxe, da nga yaakaar da nga koy ñàkk. Sunu borom mi ngi wax ne: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Lu ngeen def ci lu baax, lu ngeen def rek, sunu borom dina la ko joxaat. Loo dépasse, sunu borom dina la ko delloo. Waaw, léegi nag foofu itam faaw ñu xamit nan la ñuy joxee, ndax it bul defee ne rek foo yëkkatee sa alal joxe rek, sunu borom da lay delloo loola. Déedéet. Sunu borom dafa am fu mu la diglee nga joxe fa. Mooy fan? Foo xamee ne da ngay joxe, li ngay joxe ne Yàlla tax nga di ko joxe. Fi ngay joxe ne nekk foo xamee ne lu am njëriñ la ci nit ñi. Fi ngay joxe ne nekk foo xamee ne lu am njëriñ la ci diine ji. Li ngay joxe ne nekk loo xam ne day defar société bi, waaye nekkul loo xam ne day yàq société bi. Soo defee foofu day, soo bu boobaa fa inna la bu ko de wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Sunu borom nee na lu ngeen dépassé, lu mu tuut tuut, sunu borom dana leen ko delloo. Nee na lu ngeen joxe dara, lu ngeen mën di joxe, sunu borom dana leen ko delloo. Su dee alal la boo ko jox, sunu borom dana la ko delloo. Te delloo sunu borom nag du bokkul ak delloo ñun. Ndax sunu borom day boo ko joxee benn, ba ca gën a teew, ba ca gën a néew ca fay ga mooy 10, ba àgg na ci ba 700. Kon kooku yaakaar naa neex naa lebal. Léegi nag bu ko defee nag faaw itam ñuy joxe, ñun ñi nga xam ne dañuy joxe te bëgg pay sunu borom, faaw ñu sàmmante la ñuy joxe ak nañ koy joxe ak fañ koy joxe. Ndax joxe kat dafa am lu koy yàq. Nañu bàyyi xel ci la koy yàq yépp. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne daf naan ma day yàgg na maa joxe nangam, te fekk na boo joxee ba pare, teg ca loo xam ne da koy yàq wala nga def ca lu koy yàq, mën naa yeexal pay ga. Su ko dee na faaw it bu ñu joxee fu mel ne fii nga xam ne day mel da ngay yëkkati teg ci loxo sunu borom la. Fan ngay joxe? Chicago. Lu xew Chicago? Waa Chicago day ay jullit lañ wala ay taalibe lañ yoo xam ne dañoo bëgg fu ñuy jaamoo Yàlla, dañoo bëgg foo xam ne dañ fay jàngee Alxuraan di ko fa jàngalee, dañoo bëgg foo xam ne dañ fay fat doomi jullit yi, dañoo bëgg foo xam ne dañ fay defare jukko yi. Kan moo moom loola? Yàlla. Booba néeg dara neetu fa lu dul Yàlla kese fa ne. Loolu soo jëlee sa dërëm def ci, dafa mel ne da ngaa yëkkati sa dërëm teg ci loxob yet sunu borom. Loolu dara du dox digganteem ak sunu borom. Mbokk jullit yi, loolu kuñ ciy woo, képp ku jullit ku ne, loola kenn waru la caa jiitu. Joxe nag dafa am luy tax mu am solo, mooy yéene. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa.
Kon nag faaw itam li ngay joxe nga yéene, yéene nag bokk na ca li ngay def, boo ko diggee rek sawar ci lool, gaaw koo def. Waaye nag gëm loo xaar ak naa xalaat léegi, su boobaa rek seytaan dañuy dugg, yéene ji mën naa wàññeeku. Bu ko defee nag, kon li ngay def rek mooy néegu Yàlla la ñuy woote, Chicago, këru Serigne Touba, këru sunu këru lislaam. Ci ñan lañ koy jëndee? Ña ko yoroon, luñ ca daan def, jaamu Yàlla gañ ca daan doo def bokkul ak lislaam. Te man yabtaghi ghayra lislaam diinan falan yuqbal. Sunu Borom nee na ku jël beneen diine bu dul lislaam def ko diine, desu ko nangu. Diine lislaam dañ koy jële ci leneen loxo yóbbu ko ci diine lislaam, rawatina teg ko ci koo xamee ne loo ko dénk, wax dëgg Yàlla, da nga caa war a kontaan, muy Serigne Touba. Dama ne loolu ab taalibe bu ne da nga, man day bu ma amoon njëgg dama koy jënd, kenn du ko yëg. La ñu 50 000 dollars yi, wallahi bu ma ko amoon dinaa ko jënd te kenn du ko yëg. Rawatina nag kon nag taalibe yi ñu lu may toll ne millions yi taalibe di dégg wax ji, lu mel ne lu toll ne millions yi taalibe di dégg yitte ji, yittey kan la? Yittey sunu Borom. Yittey kan la? Yittey yonent bi. Yittey kan la? Yittey Sëriñ Tuubaa. Ana jooju yitte nan lañ koy yeexale? Damaa yaakaar ne daal tey jii ma yaakaar na bis bu ñu woote waate ci rajo bi, yaakaar na day mat ba ëpp, waaye du manqué. Ndax it loolu laa yaakaar, ndax kenn ku ne bëgg lu baax. Ndax xuma la dara de, waaye fii de, ni ko sëriñ bi waxee léegi, am na fii waa kër maam Alaaji Malick, ndeysaan, ni ma ko waxee léegi, bëgg lu baax te yàgg ci lu baax, tey te nekk nun fii guddi ak bëccëg, kenn xàmmeewul. Boo fi ñëwee doo xam ne kee ci kër Alaaji Malick la bokk, doo mën a xam ne kii ci kër Sëñ Tuubaa la bokk. Ndax lan? Ndax ànd bokk doon benn, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu jooju la ñuy dund. Lu ñu saxla fii day, ñun day ba ci màggal gi, bu ñuy tàmbali, ñoom ñooy njëkk a tàmbali kaamil. Dañuy dem ba dama naan sëñ maam, waaw, ñun nag, ñun da xam naa war nañoo seetaat suñu bopp. Kaamil bi sax ñoom ñoo koy njëkk a tàmbali. Lan? Ndax lan? Ngir dund li nga xamee ne moom la ñu sant. Kilifa yi biñ fi ñëwee, dañ fay ñëw di liggéeyal Yàlla, dañ fay ñëw ànd doon benn, ñëw fi tàqandikoo. Ànd googu ñu doon ànd benn, doon benn itam, mooy li nga xamee ne ñu itam ci noonu la ñuy dox, ci loolu la ñuy roy. Ba tax liggéey bi am naa yaakaar ne fii, feneen fii de moom xam naa ci lu ma wér ne am na fii ti ñu bokk ci waa kër El Hadj Malick jox nañ ma xaalis bu takku jëm ci liggéey bi, dugal naa ko. Kon nag ñun taalibe yi nañu gën a góorgóorlu, xam naa ñu ngi joxe, waaye ñu yokk ko bu baax, ndax lu baax kenn waru see caa jiitu, rawatina loo xamee ne nag daa tege say loxo nag. Kon da nga caa war a njëkkante ba ëpp la ci ñëpp, ndax sunu Borom mi ngi wax naan: "Wa maa tunfiqu min xayrin fali anfusikum wa maa tunfiqu illa ibtiqaa wajhillaahi." Kon nag ginnaaw lu ngeen joxe seen bopp ngeen ko defal, mbokki jullit yi, lii liggéey bii nañ ci taxaw def ci luñ mën ak luñ ci mënut. Mu dellu waxaat ne lu ngeen joxe itam na Yàlla rek tax. Mu dellu waxaat ne: "Wa maa tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum laa tuslamuun." Xool leen loolu, sunu Borom nee na lu ngeen joxe, Yàlla day bokkul ak ki nga xam ne da nga koy jox benn, da nga koy jox 10, mu di la jox juróom-ñeent. Yuwaffa ilaykum la wax, dana la ko matalal sëkk. Matal ga nag xam nga mooy bo man bo moom gën jaa néew mooy benn bu ne 10. Mu ne ta wa antum laa tuslamuun, duñu leen tooñ. Tooñ mooy lan? Mooy comme jox la nit jox la 10, nga jox ko juróom-ñeent wala nga jox ko juróom-ñett, loolu ak tooñ la, loolu du jóge ci Yàlla. Kon nag ñu bàyyi xel ci liggéey bi, lu ñu mën ak lu ñu mënu ñu def ko ci liggéeyu Chicago googu, ci këru Chicago googu nga xamee ne këru lislaam la, goo xamee ne këru Serigne Touba la. Képp kuy taalibe bu ne war nga cee taxaw. Bi li ñuy tëjee rek mooy hadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, Yonent bi dafa wax ne, te ñu jëlee ko ci Abdullah ibnu Mas'ud, Yàlla Yàlla gërëm ko, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Laa xasada illa fi isnayni, illa fi isnayni, rajulan ataahu Allahu maalan fa salatahu ala halakatihi fi xaqin, wa rajulun ataahu Allahu xikmatan fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha." Mu ne day Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee am na ku ñu war a ñee de, ñaar ñii rek la, mooy koo xam ne Yàlla da ko jox alal mu di ko def ci yoonu Yàlla. Mbokki jullit yi, kenn beneen bi mu ne koo xam ne Yàlla da ko jox am xam-xam mu di ci tënku, di ko jëfe te di ko xamle. Waaw, mbokki jullit, ñaar yooyu ndax kenn ku ne ci noonu bëggoo bokk ci ñaar yooyu yépp? Ku ci bëgg a bokk nag, faaw itam nga jël sa alal bis guddik tey gii ak wala guddik suba, nga jël sa alal, lu des ca liggéey boobee nga def ko ca, wala nga def ca la nga man. Ku ci bëgg a bokk, foofu ngay ko loolu, jël sa alal def ci yoonu Yàlla, paase wut loolu. Mooy liggéey sunu Borom fu mu jóge nga jël sa alal def ca. Ba ca toppaat mooy xam-xam, li nga xam te Yàlla tax nga xam ko, xikma, nga xam ko te Yàlla tax, di ko xamle te Yàlla tax. Ñaar yi yaakaar naa kuy taalibe, kuy jullit ku ne war nga fexe ba ñaar yi, boo mënta boole ñaar yépp it, nga tënku ci benn ci yi. Bi ci toppaat beneen hadiis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama lu mu def ci àddina rek day dagg. Moo tax mu ne an Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: "Iza maata insaan inqataa amaluhu illa salaas: sadaqatul jaariya aw ilmun yuntafau bihi aw waladin saalih yad'u lahu." Mbokki jullit, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama Lu mu mën di def ci àddina, lu mu bari bari bari, fi la koy bàyyi. Ñett yii rek moo du dagg. Bu nekkee ci bàmmeelam mu da ko fekk. Mooy sarax buy daw. Lan mooy sadaxatu jaariya? Mooy béréb bu mel nii tey. Béréb kër sëñ Tuubaa gii, muy këru lislaam. Te Seex Murtada daan ko wooye këru lislaam. Te it mooy këru lislaam. Ndax këru sëñ Tuubaa, bu ñu koy wax këru lislaam a tax ñuy wax. Koo xam ne say lal ay téere nga ci daan teg di ko tagg, kooku këram këru lislaam la. Kër gi jaamu Yàlla lañ fi def, jàngale alxuraan, jàngale xam-xam, yare fi. Loolu mooy këru lislaam. Loolu mooy kër sëñ Tuubaa yi. Mooy këru ñëpp nag, ndax ñëpp a ko bokk. Dañ koy waxee kër sëñ Tuubaa rek, waaye kër ñëpp la, ndax ñëpp fiy daje. Kuy jaamu Yàlla ku ne sa kër la. Bu ko defee nag, tudde googu ñu ko tudde Sëriñ Tuubaa ngir lan? Sëriñ Tuubaa la ko sunu borom jagleel, ndax moom la ko Yàlla may. Ku ne xam ne ne yaatal gi am fii ci réew mi ci loxoom la. Bu ko defee nag, noonu lañ koy joxe njukkal itam. Këru lislaam buñ fi jënd, moom moo koy moom, waaye nag lañ fay def du lenn lu may jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag sadaqatul jaariya mooy li nga xamee ne koo xamee ne def nga fexe ba am nga ko, moo xam béréb bu ñu tabax la di fa jaamu Yàlla, wala ab jàngukaayu lislaam, waaw, ba tey ñu di fa jaamu Yàlla, wala jàkk, wala teen bu ñu bënn, wala hôpital bu ñuy def pour lépp te jullit yi tax, loola dañ koy wooye sadaqatul jaariya. Wala bi ci toppaat mooy xam-xam boo xamee ne da nga cay jëriñu, di ca jëriñe, xam ko te Yàlla tax, di ko jëfee ba pare, loo ca mën ci xamale ko nga def ko. Booba xam-xam day nee na yawmal xiyaam foo mën di nekk tuyaaba dana la fa fekk. Bi ci toppaat mooy nga am doom ju baax, jàngal ko mu xam, nga faatu mu di la ñaanal. Mbokki jullit yi nag, liggéey bi Sëriñ Tuuba santaane fii ci Chicago, te mooy jënd këram googu, ndax lii lenn génn na ca. Boo ci defee sa dërëm, ndax sa nekkuloo koo xamee ne dafa def sadaqatul jaariya? Ah kay, boo fa defee sa dërëm, ndax bokkuloo ci ñi nga xamee ne dañuy dimbale xale mu xam diineem? Loolu kon, mbokki jullit yi, boo fa defee sa dërëm, jariñ yi bari na lool. Kon nag mbokki jullit, képp koo xamee ne bëgg nga bokk ci addis bii nga xam ne foo mën di nekk tuyaaba ja dana la fa fekk, na nga fexe fa sa dërëm dem fa, te 50 dollars yañ lay laaj nga joxe ko. Soo mënee joxe lu ko ëpp nga joxe ko, ndax booy joxe 50 dollars, boo amee fula, boo amee doom bu ko bàyyi, ndax doom jooju bu ëllëgee da ngay bëgg ñu bu yowmal xiyaamee ñu ne Amérique këru lislaam gañ fa doon jënd, ana kan ak kan la fa dërëmam demoon? Bu boobaa ndax da nga naan man rek la fa sama dërëm dem, bàyyi sa soxna, bàyyi sa doom. Xam nga loolu kenn ku moo tax ne qu anfusakum wa ahliikumu naara. Lépp loo bëgg ci lu baax luy jariñe, ni nga ko bëggalee sa bopp, na nga ko bëggal sa njaboot. Kenn ku ne ci ñun bu joxee, na joxeel doomam ak soxnaam ak i mbokkam. Ke joxe wut itam, na fexe joxe. Kon hadis bi nanu fexe ba ñun ñëpp ñu dugg ci biir. Beneen hadis bi ci mujj, jëlee na ci Abi Hurayra, Yàlla Yàlla gërëm ko, mu wax ne yaqulu dunya, addunya malxuuna, malxuunun ma fiha ila zikrullahi taala wa ma walaahu wa ilma wa aliman aw mutaalliman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci jëlee ko ci Abi Hurayra, mu wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne àdduna lu ñu rëbb la, lu li nekk ci biir yépp dañ koo rëbb, ndare tudd Yàlla ak lu méngoog tudd Yàlla. Tudd Yàlla ak lu méngoog moom la, du mel ne jaamu Yàlla ak yooyu, jàng, jàngale, loolu rek moo fi am njariñ. Mbokk jullit yi, gannaaw looloo fi am njariñ, te am nañ kilifa gu baax mu dinu dimbale ci loolu, fu nu nekk mu dinu wut la kër gu mel noonu gu ñuy defee loolu. Mbokk jullit, nañ jël suñu alal def ca ak sunu njaboot. Yàlla na sunu borom àggale liggéey bi ci jàmm. Képp ku ca def sa dërëm, Yàlla na la ko sunu borom nangul. Képp ku ca defagut, Yàlla na la Yàlla dimbale nga am loo ca def, def ca, ndax loolu mooy li am solo. Ñu yem foofu, jox sëñ Mamadou Thiam ba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëriñ Mourtala Diop, imam fii ci Touba Cincinnati, yaakaar naa ni mel na nu ni ñoo ngi ci jullit àjjuma ba muy xutba. Lii lépp it nag li muy wone rek mooy compétence yi nga xam ni Sëriñ Touba am na ko, te ñépp war a ànd ngir liggéeyal lislaam, waaye ñépp it war a ànd ci booloo gi nga xam ni moom la nu sunu kilifa digal, muy sëñ Maam Moor, ci ni ñu koy waxee, muy ki nga xam ni moo yilif diaspora bi te teg ko ci kaw ndigal. Kon yaakaar naa ni sëñ Mourtala wax na lim bi nga xam ni moom la ñu gis ni taalibe bu ne lu mu gàtt-gàtt, jàpp nañ ni war na koo mën a joxe, ndax waa Chicago Yàlla dafa dogal seen mbooloo bariwul, waaye ñu am Pastef. Seen Pastef a leen may ñu dajale 50 000 dollars. Ñu leen di jaay kër goo xam ne ab church la, Valeur kër ga di 130 000 dollars, waaye ñu leen koy jaayee 100 000 dollars. Bi nga xamee ni këru Chicago gi moo jëkk a taxaw ca keroog ba nga xamee ni ña nga ca convention ba ca Detroit, te Serigne Mamour dégg ko, te ñoom it ñu waxoon seenu bëgg ca kër ga, wax it fañ ca yem, ñu jàpp ni la sëriñ bi doon woote foofee lii da cee bokk wala mu jiitu ca. Kon mbooloo mi yépp war a ànd jënd kër googa, def ko muy kërug lislaam. Ñu soxla ca 50 000 dollars. Ñu xayma woon ni li fi nekk ci taalibe xamuñu nu mu toll, waaye donte sax da nga ni rek junniy taalibe, kenn ku nekk joxe 50 dollars, loola day daal di nekk 50 000 dollars. Noonu ko sëñ Mourtala Diop waxee it, dañoo jàpp ni xëy na dañ koy weesu 50 000 dollars yooyu, waaye nekkul loo xam ni luy war a des la. Kon mu mel ni nag dañoo am deadline. Deadline boobu di deadline waa Chicago ak ña nga xam ni ñoom la ñuy signer contrat, muy ñi nga xam ni ñoo leen di jaay kër googu. Mu mel ni 31 décembre, ñun fondation bi moom la ñu defoon ñun suñu deadline pour mën a xool li nga xam ni dajale nañ ko yépp ci état yi ngir jéem a jënd kër gële te moomale ko Serigne Touba. Loolu it bokkoon ci li nga xam ne sëñ Mame Mor bi mu fi ñëwee wax na ni bokk na ci ay itteem ñu fexe ba kër yi Serigne Touba yi nga xam ni ñi ngi nekk ci biir Amérique gépp ak ca Canada, ñu fexe ba def ko ci wenn tur, moomale ko Serigne Touba. Kër ya nga xam ni jot nañ cee avance te àggagul, ñu fexe nu mu àgg ba jot ko, moomale ko Serigne Touba. Barab yi nga xam ni it kër Serigne Touba yell na fa, foofa it ñu fexe ba mbooloo mi identifier ko, te fexe it ba foofa it ñu ami kër. Kon ñu xam ne rek lii ñuy tàmbali ci Chicago mooy suñu test, waaye dañoo bëgg moom ci délai bu gàtt ñu song ko, daan ko, doog a tàmbali nag li nga xam ne moom mooy programme fondation bi. Kon ñi ngi waxaat ñépp ñi nga xam ni ay jullit lañu, rawatina fii ci Cincinnati, ndax àjjuma ji passé sëñ Mourtala mii xutbaam am na ci loo xam ni ci loolu la ko def. Waaye ba mu yeggalee rek, Imam Malick Ndiir moo jël kàddu gi, xamal ko ni ko loolu nga wax sax ni suñ boroom dana ko ci fay, ëpp na ko. Wax ba yeggal, soññe, yëkkati 50 dollars am joxe. Keroog ci saa si rek dajale nañ fi lépp 600 et quelques dollars ci loo xam ni matul 20 minutes. Ñuy seere it fonk goo xam ni sëñ Mamoun Mbàkke mii nga xam ni moo jiite mbooloo mi ci ndigalu sëriñ Bachiru mii ak maam Assa Mbàkke, kii boo xam ne am na ko ci ak soññe goo xam ni mi ngi ko ci def saa su ne. Nga xam ni tey jii boo koy xool sax da ngay jàpp ne xëy na kërug Cincinnati lañ bëgg a jënd, ndax ni ñu ci wone ci Pastef, wone ko ci ay soññe ba mu jaral leen ni dëkk bi xate, ñu ñëwaat fii léegi toog nii ngir bëgg a wax ak waa Amérique gépp, bëgg a wax ak diaspora bépp, bëgg a wax ak murit yi ak jullit yi nga xam ni ñi ngi ci biir adduna bi tey dégg lii. Kon loolu li muy wone mooy ànd boo xam ni ànd bu rafet la, boo xam ne am na fii ci Cincinnati ci diggante murit yi, xaadir yi, tijaan yi ak laayeen yi. Noonu ko xamee ni noonu la ko sëñ Mourtala waxee, noonu dong la demee. Kon kër googu noo ngi am yaakaar ci ni, mbaa bu nu neexee sax nu ni ñoo ngi am kóolute ci ni bu fekkente ni def nañ sunuy compte, daanu wax ni kër ga mat na ba ëpp na. Kon loola it noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa jàppale nu ci, noo ngi ñaan jullit yépp it ak murit yépp, lépp lu ci waay def sunu borom ful ko. Waaye ñuy xam ne it nag ni nekkul mbir moo xam ni par extraordinaire bu ñu daje woon sax ba xayma ni manqué na nangam, manqué na nangam jooju ña doon joxe kon ñoo koy joxewaat, waaye moom day mat mbaa sax da koy ëpp. Kon loolu it mu nekk loo xam ni bëgg nañu ñépp xam ko. Bu loolu jàllee, ñuy dellu di sant tey ñaanal sëñ Sidi Muxtaar, Yàlla yàggal ko fi ba lépp lu mu yéenee liggéey ak lépp loo xam ni bëgg na koo def ca Touba, def ko ci murit yi, Sunu borom kàttanal ko ba mu amee ko ni mu ko bëgg. Di ñaanal it nag ki nga xam ni mooy sunu kilifa, ñun ñu féete ci diaspora bi, muy Serigne Mamor Mbacke Mourtada. Moom it mission bii nga xam ni xam na ni Serigne Touba ko ko jox te jaarale ko ci way juram, Yàlla may ko ci ndam, Yàlla jàppale ko, Yàlla dimbali ko ba nam ko bëggee it moom it mu amee ko ko, te saa yu gestoo it gis nu. Kon loolu mooy li nga xam ni moo jëm ci këru Chicago. Rek ni fi nga xamee ni it mbooloo yi mën nañ faa yónnee seeni addiya, lépp loo xam ne moo jëm ci këru Chicago bi, compte bi mi ngi nekk ci Bank of America, 37 50 17 07 12 10, 37 50 17 07 12 10. Loolu mooy compte bi nga xam ni fu xaalis jóge te jëm ci këru Chicago gi, foofee lañ koy dugal. Li nga xam ne it nag ñu di ko soññi ci addiya yi nga xam ni moom moo jëm ca sang ba sëñ Sidi Muxtaar, muy addiya yi waa Amérique. Loola it ñuy xamle ni deadline bi mi ngi nekk le 7 janvier, January the 7. Su ko defee mbooloo yi it daañu ànd ak Sëriñ Mamor Mbacke Mourtada, nañ ko daan defee at mu ne, ci 14 fan ci weeru janvier, yendu këram. Buñ fa jógee doog a ànd ak moom dem jébbale ji addiyey waa Amérique. Kon 14 fan la ci weeru janvier. Ñu bëgg mbooleem daayira yi nga xam ne ñi ngi ci biir Amérique ak Canada te am ay nit ñoo xam ne ña nga ca Sénégal, ñu yëgal leen ko ba bu bis baa ñoom ñépp ñu teel a dem yendu kër sëñ Maam Mor, muy le 14 janvier, ànd ak sëñ Maam Mor dem jébbale li nga xam ne mooy addiyee waa Amérique ci sëñ Sidi Muxtaar. Compte boobu it mi ngi nekk ci Bank of America, mi ngi nekk 37 50 14 74 88 50, 37 50 14 74 88 50. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci turu Fondation Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ni Yàlla dogal na ñu nekk porte-parole bi, te di leen nuyoo it ak sunu kilifa gi nga xam ni it mi ngi fi ñu toog te fekkee jotaay bi, ñu di ko wax sëñ Fallou Bousso. Kon jërëjëf Mbàkke, xam naa kon ngeen def ñaan rek nu tëj. Amiin. Amiin. Amiin.
Amiin.